Asalaamaaleykum yéen waa àdduna, yéen waa Sénégal, waa Europe, partout dans le monde, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen wax rek ne leen li daan xew xewati na, muy seen émission Géewal. Tey nag maa ngi fii ci diwaanu Tëngéej, seet si ndaanaan bu mag boo xam ne kenn dootu ko laajteeti. Nee naa leen ndaanaan kulli fadril ak Géewal rek ci Sénégal 7, dara du yomb. Topp leen Ajaratu Joda Mbaye, ngeen xool kan la ñuy seet si tey. Waaw, sama gars yi, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Nee naa leen artiste bu ma invité rek da ngay daal di présenter sa bopp, du ma ci présenter kenn ndax ku mu ci doon rek surprise lay doon. Tey nag ma nee naa leen ma seet si ndaanaan boo xam ne macha Allah, ndaanaan kulli fadril, ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko laajte, macha Allah, ndaanaan boo xamante ne ci liñ ko xamee mooy ragal Yàlla, am jom, am fulla, am fayda, góor yabu ko te jigéen du ko fontoo. Kooku mooy kan? Mooy ki ma leen di présenté nii, moom mu présenté boppam. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maam booy, ziar naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, bàyyee dem ba ci Yoff.
Mbay, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla nangu ziar.
Naka yi tey?
Maa ngi fi rek.
Tey nag waa Sénégal 7 ñoo la seet si woon. Ci macha Allah, ci sa fulla, ci fayda gi ngay def ci aar bi, ci personnalité bi nga wone ba toll fii tey. Ñu ne nag nañu ñëw seet si Ajaratu Xaar Mbay Madiaga mu sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Ajaratu Xaar Mbay Madiaga bu Tëngéej. Ajaratu Xaar Mbay Madiaga bu Sénégal, Ajaratu Xaar Mbay Madiaga bu àdduna. Ndax yow ñëpp la bëgg. Ma lay nuyu rek, di la ziar, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle.
Maa ngi lay
Émission bi metti woon lool nag avant ma lay am. Daj naa lu ne. Waaye nag comme yow maag yow ay wujju lañu. Mujj gi rek nga daal di nërmeelu.
Bàyyee dem ba ca Yoff, maa ngi nuyu àddina bépp.
Ñu ngi lay fay.
Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ndey, sama baay, di sant sëñ Babacar Sy, sama sëriñ. Dangaa ñëw nag tey foo war a ñëw. Ndax ndey ndeelaa lu jur moo la jur, maam yëlli ko jur. Maam yëlli ak Dul Faal bi jur sama njaboot gi ñoo bokk benn ndey, joxumaa li ngoone leen jur.
Billaay ndeysaan.
Kon yow lu jafe woon sax war naa yomb ci yow.
Billaay ndeysaan.
Moo tax ma teeru la nii. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla lii ngeen dox yal na ko Yàlla sotti.
Amiin, amiin.
Di ñaan ki la yónni muy Pape Ngagne. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, man maa ko bëggal sama bopp. Maa ko bëgg, dama ko bëggal sama bopp.
Lu tax nga bëgg ko?
Dama ko gis, dama yàgg ci artiste. Te ma gis ci télé dafa doy waar. Te waxagul njaaxum. Waxagul njaaxum. Yem fi mu ko war a fi mu ko yemloo. Te ci fulla la koy booleel. Loolu rek laa ko bëggee.
Macha Allah.
Loolu rek laa ko bëggee ak it ñu bokk baay.
Dëgg la.
Ndax ki ko jur ak sama papa benn lañu.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la. Ajaratu Xaar Mbay, xam naa ne Pape Ngagne moom moo la gën a bëgg ndax moom sa fans la. Moom macha Allah sa fans la. Waaye dañuy laaj Ajaratu Xaar Mbay ak Tëngéej.
Waaw, Tëngéej gi ma laaj nag moom, man lépp moom bu nu ko waxee émission bi jeex te du yegg.
Dëgg la.
Ndax Tëngéej gi nga juddoo yow, dafa am ñu wér. Ñu mës a nekk nit dëgg. Di ay gor. Moo tax da ngeen ndax ni lébu lu mu wax jeex na. Te yow lébu yi rek ñu dar.
Dëgg la.
Ah, Yàlla defoon fi ñu baax. Ku seet ma sa maam yëlli, fas naari góor la yoroon.
Ndeysaan.
Àddina bépp xam ko.
Ndeysaan.
Du Cuun sa nijaay. Fasi maam fasi naari góor la daan yor. Ku ne xam ko.
Ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Fekk fi mag ñu baax ñi. Ah. Fekk fi jeeg ju baax ji. Ñi daan duggee ndab. Daaw ñu yor siwo. Ci loolu la lu ñu gimmi ko. May sant Yàlla, du julli di sant sama doom Youssou Ndour.
Youssou.
Palaasam bii mu yor Yàlla na yokku.
Amin, amin.
Ci dara yonent bi.
Amin Mbay.
Di ñaanal sama sang ba coon. Yàlla na ko Rasulullaay teeru. Ci barke Muhammadu Rasulullaay maa Yaasin mbay si bigi.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla yonent bi jàppale.
Amiin Mbay.
Te nga jëng ma laaj nag say càmmiñ rek fi dëkk. Di nit ñu baax def ci réew mi lu ne.
Ndeysaan.
Ah, Xadi Mbaay, Tëngéej bu tàkkusaan ma saa jot. Xale yu góor yi bu nu sañsee, ñoom Abu Birahim ñooñu, ñoom Ousmane Sène Bele, ñooñu Mbay Saak taxaw ci pom bi. Ci foofu doy na sañse bu ne wax ne kii mooy sama idole.
Macha Allah.
Waaw, foofu naa taxaw ci pom bi.
Waaw.
Moo leen tudde woon Daaru Minam gu njëkk gi.
Moom la ñu tudde woon.
Daaru Minam bu njëkk gi.
Daaru Minam.
Moom la ñu booba ñoom Mbay Saak, ñoomin Serigne Ñang baayu Seex ba Seex Ñang baayu Serigne Ñang. Dégg nga, ñoomin Bele, ñoomin Moussa Ndiour. Waaw.
Ñoomin Badara Mbay. Booba làmb dafa am. Nga xam ne bu dimanche, bu samedi, ñu ngi jóge, ñu ngi solu dajaloo Daaru Minam pour jëm Gabaar Ndooy.
Dëgg la.
Waaw, pour jëm Gabaar Ndooy.
Dëgg la.
Booba Tëngéej neex na. Dégg nga.
Non, sa maam du dem.
Waaw.
Macha Allah.
Jëm Gabaar Ndooy.
Waaw.
Booba Tëngéej neex na, booba Tëngéej neex na.
Ndeysaan.
Mbër am na yoon, aw na yoon, woy am na yoon.
Jërëjëf.
Booba boo dee woy làmb mbër, da nga koy xas ba yaramam daw, da nga koy ñaaj ba yaramam daw, waaye jee dema ma ca Yoff. Waaye dëkk bi nga ma laaj tey, dëkk bu riis la.
Macha Allah.
Dëkk bu bari ñu riis. Dëkk boo xam ne su ma koy lim, loolu waxtu entier nga ma war a jox. Waaye ni may wax ak yow nga di ma laaj, ma di la tontu, bu nu ko waxee te nga yëf yi na des te duñu wax li nu war a wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax soo ma indilee ca Maris Gueye ba wàcc ci Ousmane Socé, ba jàpp ci ñoom Mbaye Ndiaye Ndioro, ba jàpp ci ñoom Badara Mbengue Ndiaga Mbengue may gi mi ci Siin, ba jàpp ci ñoom Koro Fall, ba jàpp ci jàbbalaay buñ ko tam Mbay Saak, borom àngal yi, borom kër yi, borom paasi màkk yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yooyu bu nu ko waxee kii bi day jeex.
Sa digganteeg Mbaye Jacques.
Kooku nag lu ma mënuma ci wax lu dul mu fin.
Gis nga kii.
Kooku mu fin rek ci wax. Ñetti kër la ma may, bi nga toog ki la bokk.
Macha Allah.
Bon ma Rasul laay ñetti yoon.
Macha Allah.
May ma woto.
Macha Allah.
Jox ma solde bi may dundee.
Macha Allah.
Kooku mënuma wax li mu def yëpp.
Dëgg la.
Ba fi nag tubaarkàlla doom ju baax, ñu ko Papa Diop ba dikki. Lu ko bàyyam naroon rek, bàyyi mi ngi koy def. Nga di ma laaj sama doom yooyu nga xam ne maa ngi seeni bàyyaan doon ngénte leen. Te bàyyiwunu ma. Ma di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Yow yaa tudd say càmmeñ, yow ñi nga may laaj ñooy say càmmeñ.
Dëgg la, ndeysaan.
Yaa ngi ñoo ma dëkk, yaa ngi ñoo ma juddoondoo, yaa ngi ñoo ma yarandoo. Waaye Mbay Saak sama diggante moom ma ko waxee mu jeex.
Dëgg la.
Pare laa ko fekk.
Waaw.
Ni ko Mbay Saak. Mun naa mu ne ko géwélu buur jaan du ko mat. Mu ne ma loo wax? Ma ne ko xaw ma ko, laaj ko Samba Jabare.
Waaw.
Booba xam nga fu ñu doon dem. UNESCO. Ànd ak Ablaye Wade.
Waaw.
Dem UNESCO. Ndaanaan yëpp dem Paris. Ma fekk ko mu toog, ma ne ko bel, ma ne ko Mbay, géwélu buur jaan du ko mat te wutir yaa ngi may rey.
Dëgg la.
Mu ne Samba Jabare lu xaar wax. Mu ne ko nee nga may ko woto. Ca la ma tàkkusaane woon oto bi.
Fa laa nekkoon.
Waaw, lu ma sax def ko.
Mu ñëw teral la fa.
Ba ma ko ne loo diggee def ko, def ma ne lu ma diggee sama xel a ngi ci. Waaye sotti Yàlla. Lu ma xamante man dëgg la.
Dëgg la.
Ma am ko nag fii ki Tëngéej, ñooñu mel noonu. Am ko nag ca Ndakaaru ga ma nekk. Samay doom ne fa. Ay ñoom waaw, ñoom Abdou Aziz Guèye, ñoom Abdou Aziz Tall. Ñooñu nga xam ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ma ko limee du ma sottel. Ñooñu moo ko dee tudd ba ëllëg du jeex.
Dëgg la.
Kon boo yeboo laaj ma ci li la indi, waaye boo waxee Tëngéej nag, ci Tëngéej laa yem te day mitti.
Dëgg la. Sa digganteeg Fambaye Issa Diop ak Jabu Seck la Saint-Louisienne.
Fambaye dañu ànd ci ngune.
Dëgg la.
Booba nag woy la tewul.
Dëgg la boobu.
Woy la tewul.
Dëgg la.
Ma ànd ak Fambaye. Jabu di ndaanaan ne Ndar. Booba ci waykat yi fii man la Ndey Góob Mbambiloor ci làmb. Fambaye mi ma laaj. Jabu Sekk. Mana. Kumba Faal Lebani. Su kay na cuun. Bu nu jógee fii, ñun la daan def, dañ daan jóg di ganante. Daanaa am maag Fambaye 10 fan Ndar ci Jabu.
Macha Allah.
Baa mu ñëw ci ñun am 10 fan. Won nu Ndakaaru, bu nu demee Ndar mu won nu Ndar.
Macha Allah.
Loolu laay ñaan xale yi mel ni. Juboo. Nekk benn te xam ne kenn ku nekk sa wërsëg. Kenn mënu ko jël ci yow. Ma bëgg noonu ñu ma doon ne. Di samay doom, di samay xar, defanteeg man lu baax. Teg ma kilifa. Noonu laa bëgg nu àndandoo. Nekk benn. Xam ne kenn ku ne la Yàlla def kenn mënu ko dindi.
Déedéet.
Waaw.
Kon maam, boo gisee tey xale yi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yu ndaw yi, comme li nga wax léegi, yéen mag ñi, da ngeen daan demalante.
Ganalante.
Di waxalante lu baax.
Di togg di
dem di fanaani. Amoon ngeen fitu fanaan ci lalu ki nga xamante ne moom mooy artiste comme yow. Mais tey jii artistes yi génn léegi, ñu ci bari dañuy ragal ne xaaral du ma naan fii ndox, wala du ma fanaan fii, wala du ma lekk fii, wala du ma bokk ak moom, du ma jàkkaarloog moom. Ay ragal yu bari am te yéen defu leen woon noonu. Kon lan ngay wax xale yooyu nga xamante ne tey ñu ci bari ñaawal nañu aar bi ndax defanteeg waxante?
Waaw, waaye nag ba tey am na ñu mu dalul.
Waaw, bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Ku ci mel ni ñoomeen Soda Fall, mbootaay googu ma yor.
Muy ñoom Daaru, ñoom Ndey Mbay jiin ma jiin ma, ñoom Kina Laam. Ci groupe boobu ma yor nga xam 14 nit.
Dëgg la.
Xamuñu loolu.
Dëgg la.
Doon ma naan xaar baxalal nu. Ñoo toog fii. Baa ñu ne meer ma jaaga dëxinal tey, te dëxin dafa lëndëm, lu na xaj na fa. Dëxin lu na xaj na ci. Waaye ñu mën nañ koo lekk sama kër.
Macha Allah.
Kon xale yal na leen Yàlla may fit woowu xale yi yore.
Amin.
Ci dara yonent bi.
Amin.
Ku ci mel ni xale bi Njaay.
Ndey Faatu Njaay.
Ndey Faatu Njaay. Lu ñuy wax sax ba ma ko moom lañ koy wax ba bu dox ko lépp ba mu jeex.
Macha Allah.
Li gën a jaxase nit ñi muy xaalis moom ma jubaleeg ñoom. Lu ma am jël, lu ñu am may ma ci.
Waaw waaw.
Lu ma am jël. Lu ñu am ñoom may ma ci. Ba noppi def ma kilifa.
Macha Allah. Dëgg la.
Xale yooyu ngay wax nag, pour ñu nekk benn, man dafa wuute ak sëriñ.
Man
dafa wuute ak sëriñ.
Gaa yi dégg ngeen de. Dégg ngeen ajaratu xaar mbay ma jaaga mi nga xamante ne macha Allah def na lu nekk ci réew mi. Dugg na fu nekk macha Allah, dem taxawal li nga xamante ne moom mooy Sénégal.
Waaw, réew mi.
Siggil na Sénégal fu ne macha Allah. Tey déglu leen bu baax a baax li muy wax, ndaxte jamono ji jaxasoo na, jamono ji metti na, xol yi lëndëm na. Léegi moom ci jëmi boppam bi ñu ko laajee dane sëriñ dafa wute ak man.
Ak man.
Waaw, déglu leen ko bu baax a baax, ñu dem.
Sëriñ dafa wute ak man. Soo ma nee loo dara doo tax a sonn man, soo ko see man dara doo tax a sonn. Soo mënul nag te bëgg a man, foog nga wuti lu la dimbali.
Soo bëggee man te bëgg man, boo bëggee man.
Boo mënee, boo mënul te bëgg a man.
Waaw.
Foog nga wut lu la dimbali.
Boo mënee te bëgg, boo mënul te bëgg man.
Foog nga wut lu la dimbali.
Foog nga wut lu la dimbali.
Day wuute nag. Moo waral xuloo yooyu nga wax ak njaxase yi.
D'accord.
Ndax ku ci ne da ngay defe ni ni nga mel diw la, te loo nga mel Yàlla.
Macha Allah.
Ah, boo ko weddee rek demal jëlee mbër, benn mbër ci mbër yi nga ne bu ngemb, bu ci ngembonte demari digg bala yaay daan. Bu demee dee. Waay yow.
Astafurlah, noo kii gàddu na sama àq. Ndeysaan maam booy, sa digganteeg Sorano, ajaratu xaar mbay ma jaaga mu sëñ Babacar Sy ak Sorano.
Ci jawaar ki nga tudd nag dama ko bëgg.
Macha Allah.
Dama ko fawee ginnaaw sama ndey ak sama baay. Way naa ba tey may toog, bu ma neexee way, su ma neexee bàyyi, mosuma jóg ni diw nangam.
Macha Allah.
Ndax su fekkee ne gëm nga sa ndey, gëm sa baay, gëm ki la Yàlla boole te ni ki dëgg, Yàlla lay jàppale.
Dëgg la.
Yooyu ma la limal nag, soo ko defee te sa xol ba du dikk dara.
Dëgg la.
Xolay nit. Xolay nit moom la Yàlla bëgg, xol mooy nit.
Nga ne lan nga ma limal loo xamante ne boo ko booleeg xol bu bon du dikke dara, mooy lan?
Iñaan. Ibou Sakho ko wax.
Benn.
Soxor.
Ñaar.
Iñaan, iñañañi.
Ñett, ñeent.
Nee na boo ko defee sa xol du neex, ndax da ngay mën a koo deful dara. Xa da ngay mën a jikko yi ma gis ci xale yi bu amee fokk ay wi am. Ndax ki am na léegi woto, danaa am woto tey moo dul yoon.
Maanaam wërsëg yemul.
Wërsëg yemul.
Ndax damay faral di dégg ñu ne wërsëg ba su dund ba su dee, Yàlla moo koy beral boppam, du ko joxal kenn.
Moo ko moom.
Moo ko moom.
Kenn moom ko. Tey bés bi ngay dee ak sa bis bi nga judd ak li ci yow ci wërsëg, Yàlla rek ko man.
Waaw, kon nu tax maam nit ñi bëgg sëriñ naa liggéey kii mu dof wala mu dee, wala kii dafa bëgg dem, wala xoolal ma yaroondoog moom, juddoondoog moom, màggandoog moom, mu bëgg a dem bàyyi ma fi, naa gor ay tànkam.
Waaw, léegi nag da ngay seet bi nga fi juróog léegi, ñi nga mas a wax ñëpp ñu dañoo soxor, du ñu mel tey.
Gën a ñaaw, gën a arrière.
Day gën a ñaaw, gën a arrière.
Dëgg la.
Yàlla yokk la.
Dëgg la.
Ñu naan yooyu nag mooy indi boo ne man de maag maag ndee ma maa sa ñoo juddoo doo noo yarandoo te gënuma ndee gënuma bàyyi. Moom mel na nangam nga bañ Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla la. Boo defee ne rek si yaa ko def sa bopp boobu erreur. Benn affaire moom ci xale yi. Xale yi nanu laajte. Taxul seen way yàqu. Ñun daanu nu jóge fii maag faa bay dem Ndar seeti Kumba Fall lewoon, ndax da doon magu géwél mu xam Ndar. Keroog ba Abdou Diouf duggee Ndar, ñu dem ca sëkk buur, ca la woy woon Baye Daab Fall woy, ca la jaba woy woon Baye Daab Fall woy wu rëy wa. Ñu nekk ci ginnaawam ak ñoom Kumba Fall. Loolu foog mu am, foog am ku jiitu.
Dëgg la.
Ñu ne ci ginnaawam bu ñu fi demee léeg-léeg ñu dem Ndar am fa ñeenti fan di ko laaj maami Ndar. Moo tax ma way Lamin Mbeng, way ba jigéen peer di ana jëmb gay yaa su jëmb gay koo tër jëmb gay. Dañu daan dem ni yaa mëpp xam-xam. Li nga xam ci diw tànte naka la?
Mu wax la nga am sa 2000 may ko, baa sa 100 may ko. Nga dem yow nga yéwénoo loolu. Du ñu def loolu te loolu dafa jaadu. Taxula ba nga mën a woy. Te it ki ngay woy it da nga ko seq ak moom. Koo seqal way way ko. Waaye léeg-léeg nga taxaw ci géew, yow da ngay rus ndax ñi ca bokkul dinañu rëbëje yow ba doo xam looy def.
Dëgg la.
Loolu Waaw, waaye da nga koy war, da nga koy jàng mën ko.
Waaye da nga koy jàng mën ko.
Xale yi ñu ngi góorgóorlu. Sama groupe bi de xale yu ci roy. Doo xam, doo ñee nit, doo xuloog nit, doo xeex ak nit.
Ndax dañ koy teg ci yoon.
Da nga koy teg ci yoon.
Macha Allah.
Waaw. Dematuma fenn, waaye bu lu ci waaye def da nga naan ñëwal toog rek.
Mag du Yàlla waaye yàgg
Waaw, ñëwal rek toog. Nga laaj ma Sorano nag. Te fàtte ko, te fàtte ko.
Sorano gi nga daan ñëw, dama daan gis bu sa maam mësaana yéeg Sorano ak ñuulaay bu rafet ba, macha Allah, ndombal baat ya.
Waaw.
Ba wiccaxu. Ñu ne déeta waaye nga daal di piis.
Piis doo ko bàyyi.
Waaw, ah.
Piis.
Bàyyi ngañ.
Mooy sama odal.
Piis bi dafa mel ni ci yow laa ko jëlee.
Mooy sama idol. Moo tax ba nga piisee ba ne waaji nii ma kontaan. Mooy sama idol.
Nga ne bu ma piisee?
Ba ne waaji nii.
Ah.
Ma kontaan.
Waaw, sa digganteeg Sorano.
Kay bàyyi.
Non, kii.
Sorano am naa fa 40 at.
Macha Allah.
Ma doon directrice.
Macha Allah.
Maa doon directrice bi xale yi. Te booba ensemble bi rëy na. Ñoom Njaay Samb, ñoom Samba Jabara, ñoom Ablaye Naar, ñoom Fa Mbay, ñoom Fati Am Samb, ñoom Khady Diouf, ñoom Yaa Faat Sakho, ñoom Fanta Sakho, booba ma ñëpp a nga ca. Ba ñu gën a bokk ndey ak baay nag. Bu woy, bu waakkat bi woyee nu awu ko. Su nu woyee akkat bi awu nu. Loolu jaaxal na ku ne. Li tax ñu mën a xam seen wax mooy juboo. Mosu ñoo dëngoo benn yoon. Ma nekk fa ba ñaan disponibilité. Dem Congo. Fa la Xaadim juddoo.
Macha Allah.
Mooy ma jëlee Sorano. Ba fi ma toog di wax yow. Lu xew te jëm ci lu mag ma dem. Ndax dinañu ma ko yéene, dinañu ma ko wax. Di sant nag borom réew mi. Ma sant nag yow borom réew mi.
Kuy borom réew mi?
Mooy yéen.
Macky.
Cim. Boo ko jàbbalaaw min kataba. La ilaha illallah.
Moom Macky Sall.
Du ma gisuma moromam.
Ah.
Déedéet.
Dëgg la.
Nit ku baax la.
Doo waxantu.
Nit ku baax la, jabaram ku baax la.
Marème Faye Sall.
Waaw. Xam nga ndimbal day teel, waaye ku nekk ba nit dee nga door koo dimbali, nga bëgg mu deewaat rek.
Waaw, léegi nag maam.
Waaw.
Foofu laay ñëw ak yow nag.
Waaw.
Mbaye. Jamono ji ñu toll, nit ñi bu ñu lay dimbali, duñ la dimbali ci bi ngay dund. Duñ la rendre hommage ci bi ngay dund. Balaa ñu lay rendre hommage wala ñu lay dimbali, wala ñu lay jàppale, nga génn àdduna. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla na yeex. Lan moo waral loolu?
Xam naa du ni lii sax xëy na ñàkk a jot a tax, waaye ak a jar jotal nag. Ndax ni aar mel.
Waaw.
Nga dugg ci xuus ba yegg si fi nga war a yegg si. Teral teral la rek a war.
Dëgg la.
Waaye nag lu jot yomb.
Dëgg la.
Xëy na da dul jot, waaye xel yaa ngi ci. Da dul jot wala mën a gunu ko. Li nga wax dëgg la, def ko ngay xool bu nu séddalee ñam yi nga xam ceeb yi la toggal, xam say yëf, xam say nit. Baax na ki de.
Dëgg la.
Ndax lu nu mën a togg gën Yàlla xarit ñu suuri rek taraanga.
Léegi nga ne Macky mooy kan, nu mu tudd?
Macky moo def gor, muy nit ku baax. Ci fulla nag rek. Ci fulla léegi réew mi foofu jaar réer ndax defaraat.
Dëgg la.
Lan waxal Yàlla nag.
Waaw.
Xam naa sax fekk ak am na yu mu yokk. Ndax da ko fee fekk ku baax taal def lu baax. Abdoulaye Wade dafa def lu baax.
Dëgg la.
Ñi fi nekkoon def lu baax.
Wallaahi.
Kon nag nanu wax ne def na lu baax.
Dëgg la.
Yàq way wi.
Dëgg la.
Kon boo jaar riir. Ndax riir ba nga war a xamatoo booba riir, booba riir bi nga war a jaar de xamoo ko. Mënumaa taxaw fenn kenn Dakar, damay riir rek, damay riir rek.
Dëgg la.
Boole koom nag jabaram di dimbale, xam nga dimbalee? Di seet ku feebar.
Première
Feebar dafa, feebar dafa metti.
Macha Allah.
Mooy noon.
Waaw.
Koo fi def noonu te du feebar yaa ngi kéer.
Dëgg la.
Day seet ñi feebar. Day dimbali ñi mu tane.
Macha Allah.
Day seet xale yi.
Ndeysaan.
Di seet l'école yi. Di seet ëpp gën koy wax.
Hôpitaux yi.
Hôpitaux yi. Dégg nga? Di toppatoo yooyu te man Man dama bëgg dund ba dama ragal dee ba man ku bëgg ku suqali nit pour mu dund damay kontaan.
Ndeysaan. Noo ko waxee, kuy lan?
Damaa ragal dee ba.
Waaw.
Képp koy suqalu nit.
Kat nit mu wér. Man dama lay bëgg.
Kon Marème Faye Sall jaaraama.
Au nom de Dieu.
Waaw.
C'est-à-dire man la, c'est-à-dire au nom de Dieu.
Ah.
Femme, femme, baraaw baraam femme.
Waaw, brave femme.
Waaw.
Moom mooy première dame.
Waaw.
Marème Faye Sall.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na Yàlla lafal la cat nga yeggaleeg sa sago.
Amin. Amin.
Ndaxte nag sa maam du wax lu mu gëmul.
Gëmuma ko.
Te macha Allah, lu mu wax dëgg la. Mbay ma caaka nee na dimbali nga néew di doole yi.
Waaw.
Jàppale nga ñi nga xamante ne feebar nañu. Jàppale ñi nga xamante ne macha Allah, seeni ndey dundul wala seeni baay dundul. Kon yàlla na Yàlla jàppale la. Bàyyi la ak sa sang bi.
Amin.
Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te lu mu semb Yàlla na yegg.
Lu mu nee na loo sumb Yàlla na yegg.
Jeex na.
Amin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Ci moom laay jëlee repère. Kon lan ngay wax jeeg ji sëy jamono ji ñu toll?
Waaw.
Ne nu ñu neex la ñuy sëyee. Ak góor ñi nga xamante ne ñi ngi yori jabar, naan nu ñu neex la ñuy tëyee jabar. Sëy lan moo ci war, maam?
Sëy lan moo ci war? Koo takk nopp nga ko.
Dëgg la.
Góor ku mu takk nopp nga ko. Nopp na la. Yaay dem ba nobadi la. Ndax boo baree wax ñaaw njort nuyu làmmiñ di xeeb nobel dinañu la bañ, dinañu la mos a bàyyi.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Dégg naa la, dollil.
Neex goog nga neex tontu ko gën, ndoñ ginaar jàmm ko gën, ceeb bu niin baatu ko gën, nan bàyyi góor ñeeg baat.
Dëgg la.
Waaye jigéen góor jël la defar la wudd la ba nga jekk yàpp ko du yoon.
Dëgg la.
Waaye góor ñi dañoo doy waar.
Ay maam, bàyyi ma ngir Yàlla. Nu ñu doyee waar.
Yaa ma ko laaj. Waaw kay.
Waaw kay.
Ku ci takk jabar tàppaas nga nekkal.
Dëgg la.
Bëgg ma wax ba nga mer baro ñoo dal di dem.
Dëgg la.
Baa nu jël jigéen indi ko ci kër gi mu toog di fa muñ jur fa njaboot, njaboot ga màggagul ñu fàtte la.
Dëgg la.
Dara tam jeex, doole ja jeex, taar ba wàññiku, ñu dem wuti beneen jigéen indi ko ci kër ga teg ko ci kawam di ko dóor di ko saaga di ko ak yam du mat.
Dëgg la.
Rafetul ci baatin te ñaaw na ci saayir.
Dëgg la.
Ma ne gu jigéen ñaa ngi def waaye góor ñi kenn rawu leen.
Maanaam mbii coog mbaaloo la.
Waaw, ñoom noonu la.
Dóor ak fayu la.
Waaw.
Bu ñii di def it ñee ngi ca côté ba.
Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaye nag ku baax ci yow ci fii nga baax ci moom ci fii.
Dëgg la.
Mbay jaga ma ko waxoon. Ku baax ci yow ci dañ naan diw de kenn man jëkkër dafa liggéey jëkkëram déedéet. Koo may jàmm mu jàmmal la.
Dëgg la.
Koo xeebal lu ma may la ca. Ku xëy liggéey xamoo lu mu yendoo. Bu ñëwee may la 2000 def ko million. Waaye lii du yoon.
Góor nan la war a téye jigéen?
Yërëm ko. May ko jàmm. Bàyyi ko comme xelam. Di ko toppatoo.
Macha Allah.
Waaw. Waaye day xale li ñu tudde cec. Lii daw ci mbedd mi te tudde ko cec.
Waaw.
Lu mu tudd?
Cek cek.
Ah?
Jakarta.
Waaw.
Waaw.
Lu tudd?
Cek cek.
Cek cek.
Waaw.
Cek cek bëgg naa ko na xale ci la ñu liggéey ndax am na ci ñoo xam ne amuñu lu dul moom. Waaye jeeg ji it surveillé naa ñu ma gis ñoo xam ne bu mu dee ñu yónnee ca ñu yónnee cag-cag ba.
Waaw.
Mutoo leen añ ca ca lii ba indi ca nga bëgg ñeex bëgg a toj kaani bëgg a nal li ma mënu ci am.
Livreur ba. Waaw. Ay waay, kii gàddu na sama àq.
Ah, mënu ci am.
Non, nday pen nag, non bilaay yaay, kii gàddu na sama àq. Bëgg toj kaani.
Nal li moom.
Waaw.
Dagg ñaam bi wut bàng.
Waaw.
Jël batañ seen jaxatu.
Raayaale tuuti bëgg.
Du mën a ànd ci ak cag-cag bi bool bi cag-cag bi indi yooyu du ci ànd te njëkk war naa ma ci at.
Naajo.
Muy yéen.
Batañ see.
Waay bàyyi ma waay.
Bopp jën.
Muy yéen.
Gejj gu ñu booleeg bisaab.
Muy yéen.
Tuufa.
Bon.
Yéetu ki masi ji.
Fokk nga taaj ko ci sa kër.
Dëgg la. Dëgg naa dëgg.
Jeeg da koy taaj ci këram.
Dëgg la.
Booy dem yóbbu ndab lu mag doo dagg doo dem si doo yor mbuus. Loo ca dagg bu bënn muy daanu ki benn ak sa batak sa bi wadd na ak daanu na. Leget ngay wut. Jeeg day wut leget.
Diggante yaay ak baay ak doom laa bëgg nga may
Ku ne am na cër. Ndax loolu sax waroo koo laaj yemale ko ndax doonu benn.
Dëgg la.
Yaay. Xadi Mbaay yaay benn rek la. Baay porte-manteau la ko jot wékk.
Ah?
Waaw, porte-manteau la ko jot wékk.
Yi ñuy wékk sabadoor yi Kii d'accord.
Waaw, waaw. Am na ki ñoo xam ne porte-manteau lañu ku jot wékk.
Dëgg la.
Baay doom da ko war a toppatoo ndax barke baay. Doom dafa war bu amee 10 dërëmam joxaaj ko jox ko tànk ba. Baay di ko bëggal soo ko ëpp bu amee wërsëg di ko teral. Ndey nag day jaabalaaw min kataba ñaari jaabalaaw laa la wax.
Bu makki bi ak
Ndey waaw ndey dafa amul moroom. Xadi Mbaay waxuma sax jafte.
Wallaay maam boy.
Jafte. Waaye doo duwaa.
Jar na ba ci xel ba fonk sa yaay. Doo duwaa, doo duwaa la tudd.
Waaw, mais lan mooy deux droits kii tamit ah?
Matu.
D'accord.
Mooy doo duwaa.
Waaw.
Tax nag jigéen ju da fonk ndey. Moo tax léegi bi ñu ne dafa am piqûre bu tudd cuut. Wala rakkaaju.
Waaw.
Waaw, xoolal ñi nga xam ne dañ daan ëmb 9 weer. Ñooy soq, ñooy wol, ñooy roote, ñooy taxane. Bu Yàlla moomee ba ñu nekk ci seen mbat tax téye seen tànk loolu naan Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif ba doom ñëw.
Dégg naa looloo tax sax mag ñu bari daaw ñu gaaw a feebar ndax liggéey boobu ñu daan liggéey.
Barke Barke Rasulullah. Boo dee wasun doom yéen tey ngeen toll ci benn weer ñun la am nga doom bu góor wala bu jigéen.
Bu jigéen.
Boo wasinee, boo demee ca kii ba di wasin, ñu piqûre la piqûre boo xam ne mat la doo ko yëg.
Takkarnaase.
Waaw, moo tudd takkarnaase. Waaw, nga judd ñu daal di koy la ñun ñu daan takk benn sër ñu la ko sunu doom ay tànkam di feeñ ndax balaa neex day metti.
Balaa neex metti.
Donc am bele fete. Di sutal sunu bele fete doon mooy ngemb la daan ngemb tey ngeen ami kuus.
Waaw.
Nga takk def nii say tànk jot a teg sa doom.
Ay kii. Waaw.
Yooyu yëpp dañ.
Dëgg la.
Ñu war a wax alhamdulilah.
Ñu daan boote mbootu ak sëru rabal.
Waaw.
Tey ñuy boote kangourou.
Boo kooku dafa am affaire. Mbootu ak sëru rabal ak dërëmu xaalis. Téere ñetti téere yi. Boot sa doom aj ko ca kaw. Roggantu ko fu lu ba dër. Yor dab dem marché boole ko ndab la yaa ko yorul sa bopp.
Di yëkkamtal.
Xale na def ndànk.
Dégg ngeen xale yi.
Waaw, balaa xale dañ def ndànk balaa neex day metti. Te loo muñul doo ko fekk.
Dëgg la.
Loo muñul doo ko fekkee.
Yaa ko way balaa nga naan naam day fekk ne yaa nga fa. Dëgg la.
Waaw. Nan toppatoo seen jëkkër yi. Waaye boo xëyee wër réew mi ba réew mi daj. Bu 5 heures waree jot nga dem pojol toog baa nga fat sa bopp, sa bopp day métti. Kuy sànce koo ko war a wan?
Sa jëkkër.
Waaye xale xam nga fu ñuy sànce. Xew yi. Boo ñëwee sumi ko fiitu sa bopp day métti.
Mais mbaa xam nga ne maam am na góor ñoo xamante ne balaa ñuy sañ sa génn ci biti seeni jabar du ko gis.
Mooy xam naa loolu dama la koy wax de.
Ah kon jeex na.
Ñoo kooku seen jabar doo gis waaye ñoom itam ñoom la.
Dëgg la.
Ñoom la.
Dëgg la.
Góor boo ko toppatoo ba mu miin ko du dem fenn.
Dëgg la.
Ma joojo way nu ko fiiruma am na lu may bañ fiiruma. Nga yor war a def ci kër gi yóbbu feneen di noos. Koo yor bu jekk di fa ak moom di kaf ak moom. La nga am nga yéene ko ko doo tala dem fenn. Ndax la nga bëgg lay def.
Dëgg la.
Waaye bu nee seew nga dem yoonam.
Nga ne poy met.
Waaw.
Goro nan lañ ko war a téye ci kër?
Goro yaayu jëkkër wala baayu jëkkër?
Yaayu jëkkër.
Yaayu jëkkër nag mooy yaay.
Baay ba pare sax baay.
Baay mooy baay.
D'accord.
Baay baayu jëkkër mooy baay, da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a wekk, da nga ko war a fonk.
Dëgg la.
Bul ba xool ma Sàmba, bul xool ma Demba, defal sa rôle. Toppatoo sa jëkkër. Ndax boo toppatoo sa yaay jëkkër toppatoo baay moom ci lay bëgg da lay bëgg. Bu dee góor gu baax.
Bu dee góor gu baax.
Da lay bëgg.
Bu dee góor gu bon mu bañ la.
Waaw, bu dee góor gu bon doo tal sax. Baa mu da ngaa waane.
Waaw.
Baa mu day neexal sama yaay pour lu ma neex def.
D'accord.
Waaye am na góor ñoo xam ne ku bëgg seen yaay. Billaay yaa leen gën, yaa koy gënal million.
Kon goro nan la war a téye goroom bi jur jëkkëram?
Goro fonk ko def ko sa ndey. Xam nga loolu wax sa ndey bu ko wax ndey jaabor.
Dëgg la.
Waxuma ki la jël ëjële ci kër gi tel ki sa loxol yaay. Goro benn banul. Waaye xale yi léeg-léeg dañ lay dompat ba da nga yëngu.
Yow mag mi.
Waaw, dañ lay dompat nag. Kiit.
Bàyyi ngañ a ngi dee.
Dañ lay dompat.
Dëgg la.
Foog nga wax.
Dëgg la.
Waaw. Su ko defee nag ñu ne waaw ndax moom day dompat di pat yow ngay wax ca kaw. Bu dee ko mel ni man day doom la yël nga ma, man day doom Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Man day doom taagal la nga ma ak sama doom bi. Man li man bu dee ko mel ni man. Fekk dompat na la ba amatoo benn pooj be sa pooj yëpp domp na ko.
Ndox yu sedd yuy baxali nen lañu.
Waaw.
Càmmeñ ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ba ñuy xale. Di yëkkatandoo di tëralandoo. Daan bokk benn néeg. Wala ñu bokk benn kër. Lu seen yaay mës a togg wala lu seen baay mës a indi ñoo koy bokk. Tey jabar dem ba tàqale leen. Lan ngay wax yooyu càmmeñ?
Loolu nag Loolu dafa am ñaar ci am. Foofu dama fee mere ku góor gi.
Ku góor ki.
Laa mere foofu.
Nu tax?
Góor bu amee fulla am baat te ñi njël bu waxee kenn du ko teg baat.
Ah?
Góor.
Waaw.
Bu amee fulla.
Waaw.
Ñime njël.
Waaw.
Te am baat.
Waaw.
Ku mu wax lu mu ku mu yemale nga yem.
Dégg naa dëgg.
Waaye koo xam ne bu xëyee jox la bu xëyee ñu ne sëriñ baa ngoog. Amul baat.
Moom ñooñu ngeen da wax if waaye dimbali ma man Samba ci piri mooy ñooñu.
Ah, kii gàddu na sama àq. Dëgg la. Léegi nan la war a taxawee moom?
Kay bàyyi ni mu war a taxawee ba nu wekk ko mooy am baat. Liggéey góor day am baat. Góor warul ñàkk fayda, warul bëgg ay xuloo yu sew. Xadi Mbaay, si xuloo yu sew ci sëy day yàq sëy, ndax da bés ba nga bëggee xuloo xuloo bu mag dañu koy teg bu sew. Lu jot nga xuloo, lu jot nga fay, lu jot nga xuloo, lu jot nga fay, day yàq sëy.
Ci góor ki wala ku ci ci ñaar ñëpp.
ñaar ñëpp, parce que Da nga dem ba bëgg a wax fulla ne waaye day kaf rek comme ni mu def barki démb.
Waaye léeg-léeg nga gis ci góor gu nekk ci këram doon gaynde, bu génnee doon xar, wala jigéen ju nekk ci këram doon gaynde, bu génnee doon xar.
Waaw, loolu seen affaire la. Man duma jur sama njaboot nekk sama kër di sëy, fexe ba ñu ragal ma, heure passé wul loolu.
Dëgg la.
Loolu du ma sàmba du ma demba.
Dëgg la.
Xëy na yow yaa bëgg ku la wekk ba ñàkk fayda. Xam nga yow de ñàkk fayda. Fexe ba mu waxee gune sax luy dëgg bu moom sama maam di kaf. Buy wax bay génn di ci génn.
Dëgg la.
Kilifa moomul loolu. Kilifa day am baat.
Macha Allah.
Bu ful la jotee nga def ko, su wax lu baax jotee nga wax ko, su yebale jotee nga yebale.
Dégg ngeen lii.
Waaw.
Dégg ngeen lii ajaratu xaar mbay ma jaaga wax. Macha Allah. Damay gis li ma la doon laaj léegi. Bokk ndey ak baay. Tey jigéen féewale leen. Wala jigéen tax nga jël sa jigéen bi nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay, nga beddi mbaa nga dóor. Tey góor ñu baree ngi koy def.
Góor ñu bare koy def, ku ñàkk joma ko def, ku amul nawle ko def.
Ah.
Ku ñàkk jomay def loolu baa ku amul nawle.
Jël jabar teg ci kaw jigéen.
Waaw.
D'accord.
Jigéen ji sëy na yëpp fi mu war a sëy. Sama rakk moo bokk ndey ak baay. Xamal ni nga koy jàppe. Maay xool nag na ko rakk ja jàppe, ndax rakk ji sa dëkk yi dañoo doy waar léeg-léeg.
Dëgg la.
Waaw. Waaye man mi góor dinaa seet ba xam lii fu mu jóge.
Dëgg la.
Te loolu bala nga koo xam da ngay am fulla. Bu ma demee nag ba xam ne amul fulla nga mën dara mën na ko ma ban kenn du ma tàggale sama yaay samay jigéen. Ci kaw boo amee fulla ba mën a xam lan la. Yaa ngi wax leneen, daa waxal leneen. Li ngay wax ki jur doom, doom ja jabaram dee mu jël sa doom jox la, nan ko góor ñi seet. Buñ la séenee ngay wàcc buur la xale bi doon, waaye boo wàccul doon koy wom.
Ah.
Bu ñu séenee baay bi wàcc, buur la gune gi doon, waaye bu ko séenul baay ci nii la dëkke.
Uy sama ndey, maam gàddu nga sama àq. Macha Allah, kontaan nañu trop, kontaan nañu. Mbay ma caaka Faati Ngoone, kontaan nañu ci ni nga ñu accueillir, di jaajëfal Sagar Thiam ak sama yaay Ndey Penda, ndax moom it yaay la joo xam ne xam naa ne daa bëgg ndeyam, doom ju bëgg ndeyam la. Tey maam da ngay gis doom joo xamante ne pour mu dóor yaayam mbaa mu xas yaayam mbaa mu fitnaal yaayam du dara ci moom, muy góor muy jigéen. Foofu la ñuy tëjee. Lan ngay wax doom yooyu? Ndax léeg-léeg nga gis kenn jékki-jékki rek teral ndeyam, Yàlla may ko lu baree bari, may ko tawféex. Nga gis ki toroxal ndeyam wala ki toroxal baayam, Yàlla toroxal ko. Kon ban moo ci jaar yoon?
Mooy li nga àtte. Ku fonkul sa ndey fonkul ak yow àtte nga ko. Ku fonkul sa ndey fonkul sa baay di ko toroxal, Yàlla danay toroxal. Ki fonk ndeyam fonk baayam fonk dëgg, lu mu bañ nga bañ ko, lu ko naqari doo ko def, lu am mbokk ak moom, Yàlla lay teral.
Maam damay gis nit ku yor léegi 2 million joxe ko ci mbedd mi, ba ndeyam wala mu ba baayam ak ay sëram. Wala nga gis nit koo xamante ne togg na ba mu neex, yaayam xet ga di ko xeeñ te du ci ñam wala baayam.
Waaw, waaye da nga mas a ñàkk lex, da nga mas a ñàkk mu ciiñ.
Luy loolu?
Kii lekk bàyyi yaay.
Waaw.
Dina mas a ñàkk lex mbaa mu ñàkk mu ciiñ.
Ndax lan?
Ni ndey mel. Nga xam ne boo feebaree léegi mu jóg jaay lu mu am.
Wallaahi.
Boo feebaree fekk mu feebar, day bàyyi feebaram dar sa feebar. Du bëgg lu naqar, du bëgg lu ñaaw. Du bëgg ko wax dara fa ne yaay seef, bu sañoon yaay doon seef day wila si réew mi. Nga yab ko di lekk di ko bàyyi. Di nga mas a yooy, di nga mas a yooy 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 bu métti.
Jërëjëf.
Ni day talal ndeyam la bokk ak moom. Gisal Xadi Mbaay.
Maam booy.
Ci li wóor rek mooy ndey kenn war ko fawe. Ndey.
Tax?
Waaw, soo amul loo ko may rek bay ko jàmm.
Moom ndey?
Waaw.
Lu tax?
Boo bëgg de bëgg nga lu baax. Xam nga dama kontar bëgg naa ku am ndey am kër Toxu ci ak ndey ak jabaram. Waaye bëgg naa bala ngaa dem sa ndey ne fa fu wóor. Waaye bëgguma Bëgguma ci saa si du ma dëkk sa yaay rek nga beru.
Yàlla na ko ndey ja yëg.
Bëgguma loolu te am na. Am na gisoo loolu?
Dëgg la. Waaw.
Gisoo ko? Doo gis ma dëkk sa yaay rek, say molin baax nga mën a sañse, nga daal di ñëw nga bàyyi yaay dem. Da koy gis.
Loolu am na.
Gisoo loolu, du ma dëkk sa yaay mu dem génn kër ga luye jabaram bàyyi yaay.
Luye ji jabaram ndax nopp jabaram.
Waaw, gisoo ko?
Du jeex.
Du dikk dara nag.
Jërëjëf.
Da nga am terese, doo am fulla, di nga gaaw a dee.
Ah.
Doom ji la dëkk di la naqaral, di la waxñantal, di la mittal.
Di la gën a lekk jabaram.
Amoo lu benn doom. Mu ne du ma dëkk sa yaay. Te amagoo foo def ko sa yaay.
Waaw.
Nga dem wuti lu bàyyi ànd sa jabar bàyyi sa yaay.
Waaw.
Doo am lu baax.
Gaa yi, man waxuma, sama maama wax. Mbay ma caaka Faati Ngoone.
Na woo police.
Ne
Looy looy li la.
Ñu wolofan.
Dik.
Yow daal boo sañoon góor ñëpp dañuy am fulla comme Macky wala ñu am fulla comme Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw.
Waaw kañ bàyyi.
Pape Ngagne sax, waaw, ci gis rek laa ko gis.
Macha Allah.
Ci gis rek, ci tubaarkàlla laa xam ne ci gis ak yàgg a gis ku baax, muy nit ku baax la.
Da lay recevoir incha Allah.
Mu am benn bés.
Il faut que mu ñëw seet si sama maam fii, parce que comme moom mënul déplacé wu, day ñëw ba fii seet si ko incha Allah ci kàttanu Yàlla, ndax nee na ku ko bëgg la. Te loolu yombul ci moom.
Dafa am bés. Am na fu mu daje ma ak moom. Mu yëpp papaam ci woto bi.
Macha Allah.
Ma taxaw di wax ak sama papa keroog ba ma mayee xaalis, war na ma 6000, war na ma 5 at tey wala 4 at.
Macha Allah.
Ma génn ma juróom benn, xam nga dama bëgg xaalis. Mooy sama rab.
Da nga ko bëgg.
Waaw, torop, ñoo bokk ndey ak baay.
Ah.
Xaalis.
Ah.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yaag moom.
Moom rek laa bëgg. Ci ngor nag.
Yaag moom ku mag yaag xaalis.
Xaalis.
Comme yéen a bokk ndey ak baay.
Moo mag nag, maa topp ci moom.
Waaye ci ngor.
Ci ngor.
Waaw. Wax nga lu am solo, maam.
Ci ngor ndax Waaw kay, nit day doylu.
Lu tax nga ne ci ngor? Jërëjëf.
Xadi Mbaay, boo doyloo man nga am lu ne mbay tarba.
Ndeysaan.
Xam nga lu ñëw ci yow rek Yàlla la.
Laay.
Ah.
Laay, dëgg la.
Waaye man mii, man Xaar Mbay, ma sagal caam mi doon Xaar Mbay tey tey. Mënul ne.
Déedéet. Déedéet.
Te nag loolu moo ne ci prix xale yi. Nañ dindi boobu prix. Prix mooy lan li ma wax?
Prix Nañ dindi boobu prix, sa yoon newu ci yow. Nañ dindi boobu prix.
Waaw, nu koy waxee sagar? Noonu dañu def Ci seen xol.
Prix la. Waaw, prix.
Diw nangam ni mu nangam, waruma gën de, waruma gën bàyyi, dinaa ko wuti tey, dinaa ko def tey. Loolu baaxul.
Déedéet.
Loolu ba man da xawma loolu.
Wallaay xamoo ko, bay ma caaka.
Man daal li ma lay digal mbaay mooy, xam nga xamoon naa ñënd sa ndey.
Sama maam.
Sa maam. Xam maa mbir li ma du baax.
Ndeysaan.
Xam joxu maa ni ngoone amar ma kura jaxu ndeer ma kura ngar ja sàmm ndoyen bécin ma jigéen mboor wàllu ma jigéen mboor seen sekk ma jigéen mboor ma dem ma jigéen mboor xawaay njekk njaay maali ngoone mu ci yoo jaxir bay manga ak maali bay manga pend ma ngi jéey yéen bur yaay ndinga jóob baay boo am gis baay boo am nitu wala la dudu sa baay ngi belelaan misib tëggal na ko lambar seesi dar na ko kees maa dem Matar seen sa baay noo dar na ko, Masata noo dar na ko, jaar yaay ndiccu njaay noo dar na ko. Maodo nag dafa am ay méda ay galon awa benn bàyyi bu def ginnaaw. Maodo dafa amoon ay galon, boo ko gisee ay nalu ñu dañuy def. Yow sax yow lii war na laa wax ni réew mi ngi dox.
Du cuun.
Maam yéen li Amadou Bal ba kay xoolal Mbay Saak Jóoba nga ne ànd ak Ablaye Wade.
Waaw.
Alioune Badara Mbengue nga nële.
Waaw.
Alioune Badara Mbengue nga nële.
Waaw.
Jàkkaarloog maam Sëñ Abdou.
Waaw.
Góor mag sama jëkkër ju gore ja.
Waaw.
Ma nga ne.
Macha Allah.
Abdou Aziz Tall mi ngi nii.
Mu ñoom Alaaji Nday Ami, ajaratu Nday Ami Taal ak Seynabu, ajaratu Seynabu Taal.
Waaw, mi nga ne Maxtar Kuri Jeey, Abdou Kuri Jeey bi ci batuwaar Ndakaaru càmbañul Faat Ndaw Taal yaa yenn mbay.
Xarit ndeysaan. Macha Allah.
Mi ngi nii. Sëñ Babacar a ngi.
Waaw, sa xarit.
Sëriñ Sare ngi nii. Papa Ndong ma fekke woon Gabon a ngi nii.
Dégg nga lii.
Yooyu ñi may waxal yow ñooy seen nijaay.
Wallaay ndeysaan.
Ci dëkk bi fii ci Tëngéej.
Wallaay ndeysaan.
Da nga am nijaay yu riis.
Ndeysaan.
Am baay yu riis. Sa baay, sa maam, maam yëlli, xam nga su ma daan may yàpp lu may may. Boos maa ngi Mari Thiaw Diouf, maa ngi Mari Thiaw Diouf ak Aman Njaay baaba ak Cheikh Njaay baaba. Booba dañuy làng ni mbaari booba Tëngéej, Tëngéej la.
Boobu Tëngéej du Tëngéeju léegi.
Waaw, booba ca laa jógee bëgg boos. Amañ soo sax daf may aaye boos ndax boos la may yónnee. Waaye man ni ma koy def baax na. Damay def tuuti xal.
Waaw.
Dem benn tim masi.
Ci boos.
Teg ko ci rek muy suus ma di ko ci suy. Duma ko taal taal bu bari muy saxar. Man bëgg naa boos, moo tax ma bëgg xarit, moo tax mañ soor du sama xarit. Xam nga mañ soor bay ma jaaga.
Waaw.
Boos la may jox.
Baayu Adja Mbay.
Waaw.
Ak Ndey Yaasin.
Waaw. Baayu xaar ma jaaga. Man la taawloo.
Xaar ma jaaga.
Waaw. Ak sama doom.
Ñanga. Ah, Mansour ma jaaga.
Mansour ma jaaga.
Tonton Zora. Ok.
Ñoo bokk baay.
Bu baax ma xam ko.
Sama doom a ngi fii.
La lool.
Sama doom a ngi fii ci gaarasu la. Du sey mbay. Maa baay bokk baay. Xam nga lu ma yónnee? Calgeen.
Calgeen baax baax.
Calgeen la ma yónnee ak faar gu mujj.
Balaa maam, lan mooy faar bu mujj?
Mooy googu faar nag moo dend ak raño. Moo tax boo ko see dam ba taal moom ba jar na sax, jar na nelaw. Xam nga moo tax ba ma Njaay ne baal yàpp, ma ne ko Njaay, maa la gën a bëgg Njaay. Moom Njóogu Njaay sama xarit bi, yal na ko Yàlla may jàmm.
Amiin.
Bëggul dara lu ma naqari. Sama docteur.
Ndeysaan.
Dafa ne mère Xaar da nga bëgg yàpp torop, ma ne ko moo may rey. Mun ma kon nag elala.
Ngañ dee na.
Nga ñuul ma sama xarit, leen ma sama xarit bi ba ma Papa Ngañ.
Papa Ngañ, waaw.
Man xaw na maa féex sax ci soo ba tey waxuma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Naa bàjjee dem mi ci yow.
Waaw, maam booy kontaan nañu, may ma caaka. Waaw, tagg na ma yow tamit, bàyyi jàmbur dafa sonn. Wi ndey nee na nga tagg ma ba pare, ma ne ko nag soo dafa sonn.
Bu dem ba ma jigéen mboor, ma jigéen mboor seen sekk ma jigéen mboor ak maa dama ma jigéen mboor xale jekk njaay maa li ngoone mi ci Yoff jaxari bay manga ak mali bay manga pend mbeng ji yéen buri yaay tuuti leen boole ci géwël. Maam yelli Amadou Ba Alpha Mar Kayre Baba Yaasin Sagoor Alpha mi ci bala kos mi ci Ndar. Yow sa juddu ak sa jukko moo gën sax woy wi, ndax boole nga yaru tubaarkàlla, xam sa maam. Ba ngay gone ba léegi nii nga ma taxe, nga ma taxe, yaa tax ba def lii. Ma di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa liggéey.
Amiin, amiin, maam.
Yàlla jàppale la.
Amiin.
Bul bàyyi nag, loo man ci lu baax defal, bu la kenn suuri.
Du ma bàyyi.
Loo man ci lu baax defal, Yàllaay fay. Waaye kuy déglu ku la ne jërëjëf doo def dara.
Dëgg la.
Amul ci réew mi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Kenn du ko wax.
Dëgg la. Jërëjëf Mbaye ma caaka. Lii bettu ma ci yow, ndaxte nag li may wax toujours, maag sa doom ji di sama yaay Ajaratu Ndey Penda Njaay ñoo maase, waaye mësuñoo gis ci yow beneen kanam bu dul bii. Ñu lay ñaanal nag li tata Maguette Fall, sa taaw bu jigéen boobu doon wax, xaar mbay yàlla na gudd fan, ku ne amin yàlla nga gudd fan.
Dina dem ba ko ku ma yërëm.
Dañoo bëgg Nga dund maam.
Ku dund, ku dund nga doom ju ma yërëm.
Ndeysaan.
Yoo xam ne lu ma nekk rek mu ngi ci.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg la bëgg, lu ma bañ bañ na ko.
Ndeysaan.
Di ma seet.
Ndeysaan.
Di ma jëndal hors d'œuvre.
Waaw.
Bala maa lekk léegi hors d'œuvre la ma ndeppee day jëkk a defar hors d'œuvre, noonu koy waxee. Ak samay boo lekkee pare yi ngay lekk ay banaana ak yooyu nu ko tudde fruit. Lu tubaab lu ma docteur Ndiaye wax rek ñu ngi ci.
Ndey Penda.
Barke Sëriñ Babacar.
Macha Allah.
Ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di gërëm. Góor ñi maa ngi leen di gërëm.
Ak sama tata Maguette, ndeysaan.
Jigéen ñi maa ngi leen di gërëm, di leen sant, Yàlla may leen wér, may leen jàmm ci barke Muhammadu Rasulullah.
Amin, amin.
Di ñaanal sama caat mi, yal na ko Yàlla may jàmm, may ko mbooloo mu jullit ak ñëpp ci barke Muhammad.
Amin sama chéri sama chéri Kooku sama nijaay la ba pare doon sama chéri.
Mu ngo.
Waaw, Dija Shop nag ñoom ñoo la jox mbubb mi. Nañu joxal ñu ko xaar mbay ma jaaga. Ajaratu xaar mbay ma jaaga. Waaw, macha Allah. Maam, Dija Shop Couture ña nga fee ca diwaanu Wakaam ci Brioche Dorée bi. Marché bi jàkkaarloog Brioche Dorée bi. Foofu la ñu nekk. Bi ñu xamee ne damay ñëw tourner ak yow, dañ nañu am ndax ajaratu xaar mbay ma jaaga suñu référence la, suñu maam la, suñu yaay la, suñu lépp la. Dañ koo sopp te Yàlla tax. Moo tax ñu jox la mbubb mu rafet mii. Ñoo ma sax solal nag, macha Allah. Ay tenue yu rafet la ñuy def. Dañ koy def ba mu baax. Gis nga ma nii tey ni ma la dominé.
Waaye dominé nga ma.
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga ni ma la dominé.
Dem na waaye kefinum ndey pend bii bala nga dominé da nga daw ba dee. Barke ay yow te boofam bi ñu koy ba def ko loxo bu ndaw.
Maam, ma defe na moof bi yaa ko moom.
Déedéet, ndey pend limaan nii ko moom.
Kon da nga ko àbb.
Dama ko àbb. Kon sañu la àbb sa doom. Waaye réew mi moom ti waay.
Waa Dija Shop ñoom ñoo la jox mbubu mii. Ñu ngi fële ci diwaanu Wakaam, en face Brioche Dorée bi. Seen numéro da ngay def 77 405 19 12. Ñoom nee nañ sa soppe lañu.
Maa ngi leen sopp.
Ñu ngi noonu.
Li ma ko gëmee mooy dama laa sopp, mbubb ngi solal. Te ku solu yëre dof nga. Ku solu yëre da ngaa dof.
Dëgg la.
Kon mbubb ngi Dama laa sopp maam téye ko. Dama leen di ñaanal yal na téeméeri mbubb bu nu jox.
Amiin.
Te fa ñu nekk, lu fa yaakaar ci lu baax, yal na leen ko Yàlla defal.
Ca Wakaam.
Te may leen wér ca Wakaam.
Diva Shop la tudd.
Diva Shop.
Waaw.
Diva Shop. Ay waay, waa Diva Shop waay. Waa Diva Shop, maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu.
Ñu ngi lay
sant, di leen ñaanal Yàlla. Dinaa fa ñëw.
Waaw, jeex na.
Noonu dajee dinaa fa ñëw.
Ba tey ma ne ko yéen a ngi seen émission géewal. Tey nag ki may géewal mooy Ajaratu Xaar Mbay. Ba tey rek ñi ngi jàkkaarloog moom, du ñu doyal ci moom. Waaye tey Ajaratu Xaar Mbay, Maam Boy, tey boo doon tagg sa bopp, comme dañoo am rubrique gu tagg sa bopp, wax ci fi nga bokk.
Man?
Waaw, Ajaratu Xaar Mbay fan la bokk?
Man maa ngi bokk Maareen ak Subeer ak Gàddeel. Doo dégg xale naan Faramaareen.
Faramaareen.
Lat ko diggan.
Comme Waly.
Waaw, Lat Jóob diggan mbaay ak ko moom.
Waly Seck.
Waly moom nga wax.
Ndeysaan.
Te Ablaye Jaarim jur Seex Sekk mu jur coon ndey baayam. Yaa nga wax ko moom Maareen. Ku xam Maareen ak a topp ci Maareen.
Ndeysaan.
Ak ku mu am sama doom jooju. Bàyyiwuma benn yoon.
Macha Allah.
Mor ma jaaga ma taaw ma jaaga baayam Balla Faat ma may sa joor. Mor Kura Menge, Mor Kura Menge, may sa joor Kura Menge. Loolu doy na ci way. Moo di Faal sama yaay, Alsaan ma yaay baayam, Atu Jóob dëggeen mbaay baayam, na ko diggante kenn bi ko di ko coro njaay buur da koo dawale ni ko dama lay rey. Baa nga way ma, mu ne ko dama way buur di way baa doolo. Mu song ko di xeex ak ñoom, mu rey ki ñoom 15, fekk ñuy 12, ñun tikki leen takk leen gàllaaj gi mu takk bàyyi ñëpp dee. Lat Jóob dëggeen mbaay boobu nag bu daan dem di wayaane aw fas lay bar li ma doon moo tax ci buntu kër gu ma taxaw woy bu yeexee ma wàññi ko. Buntu kër gu ma taxaw woy bu yeexee mat waxtu ma wàññi ko.
Waaw, kon lu tax nga bàyyi way, maam?
Bàyyiwuma woy.
D'accord.
Bàyyiwuma woy.
Parce que ñu bari dañ ne xaar dafa ala Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga dafa bàyyi way léegi.
Déedéet, bàyyiwuma woy.
D'accord.
Bàyyiwuma woy. Waaye xam nga di nga toll foo xam ne na nga doon def dootoo ko man.
Dëgg la.
Ci googu ci foofu laa toll.
Dëgg la.
Waaye bàyyiwuma woy, su ma gisee woyu fulla dinaa ko woy. Waaye woy mu dem te daa xam li ma xam woy li ma woy lan la, mënatuma ko ndax doole ji mënatu ko. Fit wa nag moom mi ngi fi, fit waa ngi fi, man bi tubaarkàlla mi ngi fi.
Macha Allah.
Doole ji xaw a wàññi ko rek ndax mag gi.
Maam, lan nga njëkk a way?
Ah?
Lan nga njëkk a way?
Li ma njëkk a bari na ndax maa ngi fàttaliku sax sama maam Buubu Sow.
Waaw.
Xam nga ma sama Buubu Sow?
Déedéet.
Bu ma masaa déwéloo damay tegal kees baa du ma jot rajo bi. Boy naa 60 at yu ma 40 at yu ma xam.
Macha Allah.
Rajo yi. Li ma ci woy pour na téeméeri woy.
Macha Allah.
Te lu ma mas a woy dëgg la ndax dama daan fent.
Macha Allah.
Maa doon daanaan yëpp.
Macha Allah.
Dégg fara maareen fara maareen fara maareen fara maareen fara maareen fara maareen Latu Joobe, Latu Joobe, Latu Joob maar ma yóbbu ma ca njéen maa doon fara maareen fara maareen fara maareen fara ma xaytaan Yaasin kuleeg daawu mbaay xaytaa dem gan am fa daaw ngoon xëtt bi càll bi ci Gaawaan daaw mbaay dem maareen am meteen daaw mbaay galo daaw mbaay Latu Joob dégeen mbaay joor dem ba dégeen mbaay naagu dégeen mbaay dem ba sa dégeen mbaay fara maareen.
Waaw waaw.
Fara maareen Kajoor ak Bawol fara maareen.
Ngañ nag émission bi mësuñu koo am. Jërëjëf Mbaye Mathiaka, fii la ñuy yem ak yéen rek ba beneen yoon incha Allah ci kàttanu Yàlla. Sama maam, sama xarit, yaayu sama tante Ajaratu Maguette Fall.
Jaxu.
Yaay Ajaratu Maguette Fall Jaxu, yaayu sama tante Ajaratu Ndey Penda Njaay, di yaay aussi ci Sagar Caam mi toog ma ñii maag ñoom ñoo yarandoo, waaye nag dara ñaawul, mu doon suñu xarit, doon suñu maam, doon suñu référence.
ñoo la jur
Dañ koy ñaanal Yàlla na nga gudd fan.
Amiin, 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 ak yéen.
Maam booy.
Ak yéen.
Yàlla na nga gudd fan.
Amiin baay, ak yéen, ak yéen.
Wér.
Ak yéen, amiin.
Ndax yow sa dund dafa am njariñ ci ñun.
Amiin baay.
Da nga doon ku baax, doon ku yéwén, doon ku ñàkk ki ñaan, doon ku jullite. Lu la waay wax lu dul Yàllaa la ñor ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Babacar mi waxu la dara.
Billaahi. Déedéet.
Kon yow da ngaa war a dund dundal.
Kontaan naa nag ndax ba sëriñ bu ma jox sër bi ci boppam ta da koy yeewa ngi tooye maar doo yow sax boo def tooye maar ma jox la poson jëmax.
Ah.
Yow Xadi Mbaay, yow Xadi Mbaay soo doonee Tooye maar.
ragal. Waaw.
Bokk ragal.
Waaw.
May xoowal poson gi da xëpp la ko.
Ndax lan?
Dafa na lu deex man maay sa maam te man maay jàbbalaaw min kataba.
Fas nga chimère mbaw.
Waaw, Paa nopp naa Pam Ngañ.
Ah.
Waaw, mais Pam Ngañ moom laa nopp.
Baye Ngañ nga nopp, Baye Ngañ. Baye Ngañ wala Pape Ngañ?
Baye Ngañ.
Pape Ngañ mooy sa soppe bi. Baye Ngañ mooy kii.
Pape Ngañ. Siteu laa noboon. Abla Asata Abla sunu ma dama koy boole kii Ablaye Gueye dama koy boole Bombardier mu Bombardier ko.
Waaw.
Léegi na xam ne ku ma nopp ci fulla.
Te ngaa nopp Pape Ngañ.
Ne Pam Ngañ.
Eh, bye bye, jàmm ak xéewal.